Babacar Sy. Waaye kër sëñ Babacar Sy, sëñ Mansour ma uuf, jox sam papa daayira, ne ma lii mooy seen ndono. Waaye loolu buñ ci amee, sëñ Abdou Sy Al Amin feeñu ma man, dénk ma njabootam. Kon fépp fu leeru Seydi Hadji Malick nekk rek, kooku laa war a àndal. Loolu nag, sëñ Maodo, li nit ñi xamul ci yow mooy la fekk yow sëñ Maodo si wala rek sa waajuru góor uuf la, tudd la, def ci yow li mu def ci yow. Loolu moom laa ñëw fekk si.
Dëgg la.
Waaw, muy ngay kilifa nag ci zaahir ak ci baatin. Waaye saayir si nag, suñ borom mooy nëbb trésor. Loolu kañ laa ko xam? Bi ngay sos Public, dama ko dégg rek, suivre ko, dégg ni mu ngi dox. Mais bi ma yëgee ni nekkate Public da nga ko sos ngir jaamu ci Yàlla, nekkete leer googu la topp, moom nga nekk di sauver, di def lumière. Loolu moom ma fi indi. Yàlla boole ñu ci côté boobu, parce que nit ñi mënuñu fàtte bu ñuy wax bàyyi bu ñuy wax inconditionnel, taalibe dëggantaan. Yow taalibe nga, sa waajur taalibe la, sa waajur wu jigéen yemul ci taalibe, mais walliw bu jigéen la. Merci c'est waaw, walliw bu jeex tàkk la. Loolu nag sant Yàlla la bu baax a baax, parce que dañu ma tëj Public.
Wallaay.
Xam nga lu tax loolu ma bëgg mu leer? Mooy bi ma fas yéenee ñëw ne nga ne kaay jàppale ma. Man lu may def damay tàggu Serigne Babacar Sy. Bi ma waree génnee Khalifa Sall ci kaso bi, moom mu neex ko, mu naqari ko, mu gisuma ko sama wet, mu sori ma. Sëñ Babacar Sy laa tàggu. Sëñ Babacar Sy jox ma ndigal, ma génn def pétition, toog ci ak sëñ Muntaxa, mu génn ci kaso.
Wallaay, wallaay. Wallaay, lu am solo.
Loolu li ma liggéey ci loolu, Serigne Babacar Sy fayee ma ci nag ay nitu Yàlla.
Dëgg la.
Yoo xam ne bi ma paree wax nañ ma ni sëñ Babacar Sy kontaan na, parce que moom sëñ Babacar Sy lañ ko tuddee. Loolu moom ma dugaloon ci combat Khalifa Sall. Mais bi ma tàggoo dëgmalee, dama dem julli sama ñaari ràkk. Man du ma def lu ma tàgguwul suñu borom. Su may ànd ak nit sax damay julli ñaari ràkk ne Yàlla de diw wax na ak man, wala nuyu na ma, wala sekk na ak man collaboration, maa ngi la ci tàggu. Man du ma génn sama néeg te tàgguwuma Yàlla. Public bi dama tàggu suñu borom, dem ba Tivaouane tàggu sëñ Babacar. Mais bi ma tàggoo sëñ Babacar, sëñ Babacar jox na ma ci ndigal.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Parce que damaa bëgg Public.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Mu ne ci sama xol bi. Ndax Public dafa ñëw pour mottali la Sidi Lamine doon def. Xam nga Sidi Lamine dafi bàyyi kër, bàyyi fi ndono. Ñu jël këram def ko këru usine fenkat.
Namoon naa la.
Waaw, industrie de mensonge la ñu def Walfadjri.
Doo changer mukk.
Te yow yaay doom spirituel Sidi Lamine Niass.
Wallaay dëgg la. Wallaay Diallo.
Parce que Sidi Lamine, régime bu fi mës a am, parce que leeru jamono la waxoon. Leer moo defar Walfadjri. Mu taxawaay taxawaay diineeg l'islam ci reñu Abdou Diouf, taxaw ko ci reñu Abdoulaye Wade, taxaw ko ci reñ bi mu ñëwee nag ba ci reñu Macky Sall. Sidi Lamine dem, gars yi soppi këram def ko usine fenkat, jël ay dof, jël ñu seen ndey liggéeyul, bàyyi leen fa. Mais nag Sidi Lamine, yow comme yaay doomi boppam nag, la nga donn ci moom mu boole la ko jox la ko Public.
Wallaay dëgg la.
Ñu koy ñaanal yàlla na Yàlla guddal fanam.
Yàlla na Yàlla yokk Macha Allah.
Yàlla na Yàlla yokku leeram. Waaw, yàlla na Yàlla yokku leeram.
Amiin yaa rabbi.
Taas ñu ci barkeem, parce que bokk na man ci nitu Yàlla yi may gën a naqarlu.
Amiin yaa rabbi.
Mais heureusement yow yaa ngi fi.
Macha
Parce que boo duggee kër Sidi di nga fa gis kuy fëgg dënnam di balbalu. Martaba Sidi Lamine moo leen di duma. Ndax ku fay gën a gudd fan di gën a ñàkk fayda, di gën a ñàkk fulla, di gën a ñàkk classe. Donc Public SN dafa ñëw pour mottali loolu.
Tout à fait.
Te comme nguuru fenkat ak nguuru soskat la ñu am, Public SN mooy ñëw pour setal loolu.
Wallaay, wallaay la.
Moo tax 5 ans yi doo noppalu de. Ku la ko wax da lay nax.
Wallaay Diallo.
Parce que jaa al xaq. Gis nga Yàlla bi mu bëggee dem ci kaa bi mu bëggee dem fat Màkk, avant muy dem dafa yónni ñu dem tas xërëm yi ci kaaba gi. Yonent bi dafa yor yat, ñëw tas lépp loo xam ne ni ma nga fa woon di xërëm. Public mooy tas fen yi, parce que nguuru fenkat la ñu yor.
Wallaahi.
Régime manipulateur la ñu yor.
Wallaay.
Ay régime hypocrite la ñu yor. Parce que 5 ans yii ñoom nañ ko yëg. Mooy ku ne damay noppi nax nga sa bopp.
Wallaay.
Ndax xeex Pastef jaamu Yàlla la.
Dëgg la, bu rëy sax, bu wóor.
Gis nga ñiy wér di nii ak ñiy naafi la, jox naa leen bi gën a yomb, mooy xeex Pastef.
Kese, jaamu Yàlla la de.
Parce que xeex fen jaamu Yàlla la.
Dëgg la.
Xeex sos jaamu Yàlla la.
Dëgg la.
Xeex iñaan jaamu Yàlla la.
Dëgg la.
Xeex soxor jaamu Yàlla la.
Dëgg la.
Te ñi ñu diriger ñoo, loolu moo nekk ci ñoom. Ay fenkat lañu, ay soskat lañu, ay manipulateur lañu, ay calomniateur lañu. Kon Public SN nag, la Walfadjri nekkoon leer, te ñu soppi Walfadjri def ko industrie de fen, mensonge. Tey yow loolu nga nekk nii tey pour indi leer, pour tas fen yi, pour tas manipulation yi.
Alhamdulilah.
Moo tax Public SN dafa bokk ci man. Keroog bi ñu ma jëlee, convoqué ma, ci ngoon googu la ñu defi pexe. Boole la ak ñooñu, boole la ak say noonu, parce que xam nga lu tax? Mooy mënuma manqué public.
Wallaay déedéet, yow yaay ruu bi.
Non, c'est pour ne pas dire ruu bi la.
Yàlla xam na ko. Wallaay, yow yaay ruu bi, yow yaay ruu bi.
Parce que moo tax keroog bi ñu ma convoqué, buñ ma convoqué, li tax ma ibbee ni bu may tëj dinaa nuyu kilifa yi, sant leen, parce que am sant spécial bu ma war a am ak ñoom, parce que dafa am dañ ma taxaw fii.
Waaw, comme d'habitude. Waaw, fekk nañ la fa.
Waaw, mais xam nga ni spirituellement ni ma dundee mission bi, parce que mission la.
Après foog nga expliquer ñu nu mu nekkee woon mission.
Mission la, tëjuñu ma kaso, ñoom mënuñu ma tëj.
Déedéet.
Ñoom mënuñu ma tëj.
Mënuñu ko de, wallaay mënuñu ko.
Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ñoo nekk ci kaso. Ñoom seen palais kaso la.
Merci. Merci, merci.
Parce que ku ñu fal ngay mer, sa xol di tàng.
Sa kanam gi di saxaar.
Ku ñu fal foo romb ñi président Macky Sall moo nekkaat président ba tey.
Ba tey.
Est-ce que yëgoo ni président Macky Sall jamono ji mooy président au Sénégal?
Duñ dem fenn ba niiraan topp leen.
Sur le plan international, jamono ji Macky Sall moo nekk di sauver l'image de notre pays. Sur le plan national et sur le plan international.
Partout.
Jamono jiñ toll nii, Macky Sall mu ngi def troisième mandat.
Dëgg la, ab wax nga dëgg de.
Pour sauver ci Sénégal. Non, troisième mandat parce que li am du mandat, li transition la.
Mais wax nga dëgg. Mais Macky Sall mu troisième mandat, mine de rien. Dëgg la, parenthèse.
Nattu Épreuve la.
Dëgg la.
Bu Yàlla indi ngir wan Sénégalais yi fenkat nan lay mel.
Dëgg la.
Li xale yi di way naan xawma ay kii nii nga war a mel, fenkat nan lay mel, moom la régime Ousmane Sonko ak Diomaye di Ay hypocrite nan la ñuy mel.
Dëgg la. Dëgg la. Wallaay. Dëgg la, dëgg la.
Ay iñaan, ay ñu iñaan, ay ñu soxor nan la ñuy mel.
Ak ñu soxor Wallaay, dëgg la.
Tëjuñu ma, dama doon jëli ci sama raaya ci prison Parce que nguur gu ñëw.
Kese.
Xam nga fii dañ fi baaxoo ci Senghor. Ay champion, ay kilifa, ay kilifa diine, ay kilifa aada. At bu jot nguur googu day tànn kilifa yooyu, daal di leen célébrer, jox leen ay chevalier national de l'ordre et du mérite ak lion. Waaye ñi doon taal, di toj, di sos, di saaga, di yàq réew, di tuumaal gor yi, ba nu ñëwee fen, yàq, toj, taal ba dugg ci palais bi. Waaye ñooñu bu ñu yegsee, nan la ñuy def? Ñooñu duñu takkal kenn raaya.
Déedéet.
Duñu takkal kenn raaya.
Xalaatuñu ko sax.
Waaye léegi moo tax lan la ñu xam mooy képp ku fi nekkoon champion, képp ku fi nekkoon gor, képp ku fi nekkoon ndaanaan.
wàccee la.
Waxoon naa la ko ne la ne la régime suul ndaanaan la.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Waaye léegi chevalier national de l'ordre et du mérite ba ñëwee ba léegi, gis nga fi mu dox?
Man gisuguma ko fi.
Léegi nag chevalier national de l'ordre, mérite ak prison moo am.
Kese.
Léegi loolu lañ transformé. Ku dugg Rebeuss rek, jàppal ni da nga dem jëli ci sa raaya.